Sëñ Tuubaa moomu nag dafa wax ni, nee na nan laay tagge koo xam ne kii Yàllaa ko jëkk a tagg, wala nan laay bañ a tagge koo xam ne kii cofeel gi ma am ci moom ak njariñ li ma am ci moom ak taxawu gi ma taxawu ak sot gi ma sotle ba jiital ma. Bu surtout, bu surtout mu ni bégaleef na ma la, bégaleef na ma, bu surtout bégaleef na ma anna rasulullahi xaddama nii ci yonent bi kat sallallahu alayhi wa sallam moo ma ni jiitul, jiital na ma. Moo tax Sëñ Tuubaa ni sabaxtu xayriya ilal jinaani, jiitu naa ku dul man ba àjjana nag maana bi xuraysin adnaani. Nee na ànd naa ak rasulullahi xat surtout li Muxtaar jaaree ni. Nee na maag rasulullahi boole naan mbaa boole tuur, kenn du tàqale.
Yéen a ngi seetaan Laabiré TV. Vous regardez Laabiré TV.
Moo tax ku ciy ñaan jàmm sax, ñaanal jàmm ju xaj ci yow. Yàlla bu la mayee jàmm, bu jàmm ja xajul ci yow, def la dof mbaa yéefar. Faaw rasulullahi day taawu jàmm ja ba mu sedd, mu door a doon xéewal ci yow. Luy nuru xéewal ci sun xéewal sax, bu jógee ci Yàlla, bu jaarul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolee bu dikkee dañuy rey. Moo xam jant bi la, moo xam taw bi la, moo xam lu mu doon ci àdduna, dara Yàlla xajul ci nun. Du mbugalam, du xéewalam, lu mu ci doon rek day jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu muucu ko, mang ko, orienté ko, amortir ko ba ñu xajoo ko. Loolu moo tax yonent bi, Sëñ Tuubaa ni asnaal wasaa'iti turan inda zil minani, mooy ki nga xam ni mooy régulateur bi, mooy modérateur bi, moo dox diggante suñu diggante ak suñu borom. Moo tax Yàlla ne ko ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin, wàccewu ma la yow Muhammad lu nga nekk yërmande ci bindee fii. Mooy ki nga xam ne lu Yàlla bind moo tax loo gis ci àdduna rasulullahi tax sallallahu alayhi wa sallam Yàlla amal ko. Ba ko Yàlla na mee amal ca sunu maam Aadama la tàmbalee di ko sànn, di ko tànn. Sëriñ Tuubaa nee na xaddustu fi min shirafin ma ata ahadun minhum bi faishatin turwa anil asari bal kulluhum min nikaahin la sifaha kama haka zawil ilmi wal irfani fi siyari nadbun karimun salilun min karimin salilin min kiraamin xiyaarin saatul usuri. Ba Yàlla namee mu doon doomu Aadama la ko tàmbalee tànn ci ay baay yu baax ak ndey yu baax. Nee na kenn koo xam ne kii maami Rasulullaahi la, ku mas a jaar ci fu sew amul, ku mas a juddu ci lu ak jencante amul. Dañ leen di belli. Boo gisee Aadama, suñu borom ni malaayka yi sujjóot leen ci Aadama, nuurul Mustafaa ji woon ci moom a tax mu sujjóot ci moom. Moo tax mu am xam-xam bu kenn amul. Wa allama Aadama al asmaa kullaha, Yàlla xamal ko matière première yépp, xamal ko lu mu doon, la mu tudd ak la muy jariñ. Aadamay jàngal malaayka yi lu ko waral ikraman li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba weer leer ga taxoo ci moom Aadama, Yàlla bind jabaram ci moom, sayyidatuna Hawa, sunu yaay Awa, ci moom la ko Yàlla bindee. Wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jaxala baynakum mawaddatan wa rahmatan. Waaye ba mu ko bindee muy jigéen, mu féere leen seeni àq bokkul, seeni melo bokkul. Aw Aadama riir wuti ko, dane ko can ko. Mu ne ko lu ma koy cane? Mu ne ko jullil ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu julli ci sayyiduna Muhammad 20 yoon. Loolu moo tax Aadama, Awa ëmbal na ko 20 ëmb. Lu toll ni lam ko lam julli ci moom la ëmb ci la ko amal ci ëmb. La gën a yéeme ca loola mooy doom yooyee ak ëmb yooyee ka ca nar doon maami Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, muy sunu maam Siisa, benn doom la moom, du seex. Aadama 20 ëmb yépp ñaari doom, ñaari doom la ëmb. Waaye Siisa mi nar doon maami Rasulullaay moom, ba mu juddoo amul bu seex bu ko Yàlla booleel, benn doom képp la ci kollu ndeyam. Li tax nag mu mën a am soxna mooy ñaari frère am ya rayante woon, muy Xaabil ak Haabil. Xaabil rey Haabil, Haabil jabar jam bàyyi woon moom la Siisa denc. Kookee mooy maami Rasulullahi. La ko tàmbalee ca kooka ba ci Abdullahi muy baayam, góor gu ma sa doon maami Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, jamono joo nekk yaa ci gën a ñemee jam-jam, yaa ci gën a rafet, yaa ci ëpp kattan, yaa ci gën a yaatu dënn. Moo tax Sëñ Tuubaa ko wax: yaa taahir al Hasan ibni taahir al Hasan ibni taahir al Hasan ibni taahir asmi, yaa musib al Hasan ibni nil musib al Hasan ibni al musib azri ibni al musib azri. Yaay aji demee ci njàqare, yaay doomi aji day dem deme njàqare, sa maam jooma sa am ku ko mën a mas jàkk tàggoo njàqare. Yaa waaseel atani, yaa gisi bi fatini, ñooy borom xel yu rafet ya, ñooy borom njàmbaar ya, ñoo ñeme woon jam-jam ya, ñooy maami rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Muy jëmm joo xam ne ji foo ko teg doyul, loo ko wax doyul. Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo gën a jige ñëpp, gën koo roy ñëpp, gën koo nuru ñëpp, gën koo bëgg ñëpp, mbëggeel gi ci moom ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, buñ ko xayoon, buñ ko tegee ci balance, mbooleem xoli jaam ñi, jinne yi ak malaayka yi ak mbindeef yi, bu ñu génne woon lañ bëgg rasulullahi, bëggug Sëñ Tuubaa wat. Bëgg Sëñ Tuubaa, bëgg rasulullahi moo tax ba mësta sansam yëpp dafa lakkoon, musta xam lu daray saf, musta xam lu suukar di saf, laa yumayizu fii xaddihi tamratan wala jamra, musta xàmmee ci téngam lii ku ci teg dinaaru wurus wala ku teg xalu sawara, ngir bëgg rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ab xolkat bëgg dafa bari tur ci yaaram. Wolof tamaarinam dafa riisul, vocabulaire am.
Yaaram mi briche xàmmee na ay xeeti mbëggeel yu fasantikoo. Na ngay bëggee sa soxna, fa ngay bëggee sa doom, fa ngay bëggee sa xarit, na ngay bëggee sa borom. Bëgg dafa mën a wuute. Wolof nag bëgg rek lay wax, waaye Sëñ Tuubaa nag mbooleem yooyu xeeti bëgg, bëggee na lépp Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, ba amul lenn cofeel, amul cofeel ci lenn, ci kenn wala ci lenn. Sëñ Tuubaa ko wax. Sëñ Tuubaa nee na bëgg gi ma bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam far na ci sama xol may bëgg kër wala waa kër wala ay doom. Mahat mahabatil muxtaara sayidana hubbil maxaaniya wal ahliina wal walada. Nee na dammi wa ahli wa awlaadi fidaaw lahu habdan qadiman lahu muskaani li sanada. Nee na sama bopp def naa ko muy fiddaa an njotu bopp ci rasulullahi. Sëñ Tuubaa daal mooy bàyyi faalu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, mooy bàyyi faalu rasulullahi. Sëñ Tuubaa kenn du ko jam naa ni. Moo tax Mbàkke, Sëñ Tuubaa dara jomb ko te dara jëmu ko. Amul nenn noo mën a mel ci Sëñ Tuubaa rek noo fekkul Sëñ Tuubaa mel ko ci sangam bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Da ngay xool lii mu wax bi man bi hubbihi nasiitu layla wa zahaban wa fidatan wa xayla. Dellu wax ni ala lazi liqaauhu ahabu lii min zahabin wa fidatin wa ibili. Moom rek lañ war a wooye sopp na bi barke Xaadimu Rasuul. Kookoo bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Modou Moussa Mbacké ak Sëriñ Fallou Mbacké, ñaar taaw yu baax yooyu dañoo dikk toog fi kanamam di ko siyaar, nuyu ko ba noppi watu ba dànd ko, sukk fop seen bëti oom yi teg ci seen jëy yi ngir fonk ko ak wekk ko ak waggar ko. Sëñ Tuubaa di leen geet bëtu léeg-léeg mu gendiku leen ba yàgg mu dënd ba riir, mu ne ah Moustapha, mu ne ko Mbacké, mu ne ko Mouhamadou Fadal, mu ne ko Mbacké, mu ne ko yéen ñi na ngeen ma baal àq sax de. Sëñ Tuubaa wax ak ñaari taawam yooyu. Sëñ Modou Moussa ne ko ah Mbacké, man de jooju wax déggunu ko, dégguma ko de. Mu ne ko dama ne ngeen baal nu àq, ngeen ma baal àq bu baax, ndax xam naa ne am na àq yoo xam ne ji dox na suñu diggante ak yéen, nu amee leen ko, waaye xam nañ ko bu baax, waaye na ngeen nu ko baal. Waaye Yàlla fay na ko de. Ba mu gottee ay doomam ngir bëgg rasulullahi, Yàlla defal na ko mbooleem ruy texe yépp, way texe yépp ay doomam lañu. Moo tax mu ni lii jut bi raw di xarunin daama mumtani an wa nasratan li yahab yun xaa biha darani. Sëñ Tuubaa moomu nag dafa wax ni aw kayfa usni ala fardin hawa xuluxan an matihi la xat wana lusnu sawil fitani. Nee na nan laay tagge koo xam ne kii Yàllaa ko jëkk a tagg, wala nan laay bañ a tagge koo xam ne kii cofeel gi ma am ci moom ak njariñ gi ma am ci moom ak taxawu gi ma taxawu ak sot gi ma sotle ba jiital ma. Bu sirtu, bu sirtu, mu ni bégaleef na ma la, bégaleef na ma, bu sirtu bégaleef na ma anna rasulullahi xaddama nii ci yonent bi kat sallallahu alayhi wa sallam moo ma ni jiitul, jiital na ma. Moo tax Sëñ Tuubaa ni sabaxtu xayriya ilal jinaani, jiitu naa ku dul man ba àjjana nag maana bi xuraysin adnaani. Nee na ànd naa ak rasulullahi xat surtout li muxtar jaare ni. Nee na maag rasulullahi boole naan mbaa boole tuur kenn du tàqale, boole naan mbaa boole tuur. Tagg wii ci la am lépp. Nee na madaxtu rasulullahi hatta ka anna nii mahal ali wal ashaabi bil jismi wal xalbi. Nee na tagg naa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba bokk naa ci aalu bayt rasul ak sahabatu rasul. Sëñ Tuubaa nee na boo nee allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin, nee na boo nee wa ala alihi, Sëñ Tuubaa nee na bokk naa. Boo nee wa sahbihi, Sëñ Tuubaa nee na bokk naa. Hatta ka anna nii mahal ali wal ashaabi bil jismi wal xalbi. Loolu yaakaar naa ni yomb naa gëm de. Rasulullahi moomu nag mooy kan? Mooy ka nga xam ni Sëñ Tuubaa nee na nóorun darihatuhu bahrun xarihatuhu amat nasihatuhu fi sirri wal alani. Waaye dégg leen jinaas bi, nóorun bahrun, nóorun darihatuhu. Nee na dariham ba, barabam ba mu tëdd foofee fa la leer yay balle, fa lay bàyyi koo. Moo tax Sëñ Tuubaa dafa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba bëgg léppam. Buy way Madinatul Munawwara da ngay defee ni Madinaay sëriñam. Buy way azwaaju nabi wala banaatul Mustafa da ngay xool mu ni tilkal madinatu laa xasrun yubaarizuha bal innaha zinatul amsaari wal muduni. Sëñ Tuubaa naa na arju bi rahmatihi almuhdaati sayidina zawri madinatahu daara rayaaxiini daarun matamaa yazurha zahirun li hudan yasaat hiya daaru daarul xaq wa diini. Bayit woowu ñetti daaroo ngi ci. Mu ni dëkkam ba mooy dëkkub ba dëkkub leer, mooy daar rayaaxiini, mooy dëkkub gëtt gu neex, mooy dëkkub parfum ba bu ñu parfum ba, dëkk ba nga xam ne boo fa taxawee jaww ja, garab ya, loo fa xool, loo fa teg sa bët yonent bi gisoon na ko, foo fa teg sa tànk yonent bi jaar na fa. Sëñ Tuubaa nee na boo doon am ay remords mooy nekk ci àdduna ba xëy fi bàyyi ko te taxawuma Madinatul Munawwara. Bëgg doomam yi, Bëgg sëtam yi, bëgg sërifam yi, bëgg njabootam gi, bëgg jullit yi. Sëñ Tubaa nee na koo bëgg, lu mu bëgg da nga koy bëgg, ku ko bëgg da nga koy bëgg. Nuhibbuhu salla alayhi laahu hubban bihi nuhibbu man walaahu. Loolu la sëñ Tubaa wax. Nee na bëgg naa ko, bëgg ñëppam. Nee na ab jullit bu ma kenn wax sikkam, sëñ Tubaa ko wax. Bu ma kenn wax sikkus jullit, képp ku ma sa wax laa ilaha illallahu, sëñ Tubaa bokkoon na la. Te loolu da ko doon ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam musa ndokk sax ab noonam. Ab noonam bu ko noonu sax musiba du ko dal mu ndokk ko. Musta toppante kenn, musta fayu, musta tooñ. Mooy ki nga xam ni ku ko mas a tooñ ba jàll ko, lam lay faye mooy teral la ak jéggal la. Sëñ Tuubaa nee na lahu min al xilmi maa lam yahwihi jabalun la qaala za fil baraya wa huwa sabaaru. Naka jëkk day dajeek ay lor ci bindeef yi, waaye da koy muñ, du yem ci muñ ko de, di leen di tinu fa Yàlla, di leen jéggalul Yàlla. Kookee ki ko doon mooy Xaadimu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Sëñ Tubaa nee wunu, sëñ Tubaa nee wunu ku leen duma ma duma ko. Sëñ Tubaa nee wunu ku leen duma ma duma ko. Sëñ Tubaa nee wunu ku leen duma duma ma. Ki la ne ku la duma ma duma ko, fajal la ay duma, dalay war ne du sa morom. Daa nekk bañ duma la ba noppi mu duma ka la duma. Ki la ne ku la duma duma ma, bu leen ku leen man jàppee dalay duma ba noppi duma ko. Xam nga sëñ Tubaa lu mu wax? Kaay leen fii, kenn du leen duma. Lii lañu sëñ Tubaa wax. Ana fu mu ko waxee? Wa najjihim wa aafihim waltuf bihim wala tuwaaqishum bi kusri zanbihim fa innahum wa in asawka yaa ahad li gaflatin lam yushriku bika ahad wa annahum abdaanuhum la taqdiru ala balaika li lutfin yasaru qulubuhum laysa tamilu abada ila siwaaka min huna ila xada lakinnama talassasul jawaarihi afdaihim li abail xabaihi. Kon yow Yàlla, fala tuwaaqishum bima la yanfau wala humu habbi si la yanfau. Ab avocat noonu lay mel. Sëñ Tubaa nee na Yàlla ñii kenn matu ci, kenn wéru ci, kenn xamu ci, kenn jubu ci. Li nga bëgg lépp maa ni mel, te ñii ñëpp doxal na ma sama diggante yow, waaye rikk Yàlla xool ma ci ñoom rek. Yàlla ne ko xool naa leen, ndax kat yow jéggal nga say noon ndax man. Sëñ Tubaa ni Yàlla ni sëñ Tubaa jéggal nga say noon ndax man, kon may dinaa jéggal say sopp ndax yow. C'est bien logique. Say noon jéggal nga leen ngir man. Afawtu anil a'daa'i turan li wajhi man nafaahum li xayri sarmad la sax may tam man Yàlla jéggal naa say sopp ngir yow. Moo tax mu ni wajhu lazi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhi shuhada tabyaddu. Ñi ma bëgg képp te yem ci bu yomal xiyaam yi seen xar kanam day weex tàll ba mel ni weeru Badar. Kon yonent baa ngoog, loo ko nuru rek, loo ko gën a nuru gën a gën sa morom. Bi ko Yàlla ne yaa gën itam, dafa def ci moom ay jikko yu baax. Jikko yo mooy njàmbaar, moo mënoon ñëpp. Jikko yo mooy gore, mooy mën a muñ, mooy am wëllëre, mooy fonk bokk, fonk wëllëre, fonk ab dëhël, fonk kàddoom, yërëm gone, yërëm jigéen, yërëm jirim, yërëm doxandéem, mën a joxe nam ñam, mën a muñ, nangoo jaamu Yàlla. Jikkoy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy modestie, mooy humilité, mooy woyof ak toroxlu ak tabe. Ku ko mas a bañ, xam nga ni moo la gën. Ku ko mas a bëgg it, xam nga ni moo la gën. Ku ko mas a tooñ, xam nga ni moo la gën. Ku ko mas a lebal teraanga, xam nga ni moo la gën. Ku ko mas a dëkk ak moom, xam nga ni moo la gën. Daana dëkk naa ko yahud bu jigéen, muy def lu mu bale tuur ko këram, lu mu raxas tuur ko këram, def këram muy mbalitam. Yàlla dogal yahud ba wopp, am ay fan génnul këram. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn, xool buntu këram gi set wecc, wow koŋ, gisul lañ fa daan tuur ci mbalit, gisul lañ fa daan tux ci ndox, tuur ci ndox yu bon. Mu laaj ko ne waaw, man ki ma daan sama dëkkandoo ji ma daan wettili fii di ma tuur fi mbalitam mi, dama ko gëj a gis. Ñu ne ko kooku Yàllaa ko jàpp, daa wopp. Mu ni wopp, gunge leen ma ma seeti ko. Daal di dem ba këram, toog ci boppu lalam, ne ko dama laa gëj a gis, loola dal? Mu ne ko damaa wopp di rag-rag yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy masawu, muñ loo ko, ñaanal ko, ni wëriñ bëgg a dem. Mu ne ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, taxawal. Mu nee na taxaw. Mu ne ko xam naa ni yaa ma gën, bi ma lay tooñit xamoon naa ni yaa ma gën, waaye tey jii laa gën a mën a waat ni yaa ma gën. Taxawal ma tàbbi sa diine ji, yow mi yaay yonent bu Yàlla bi. Ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ni dikk na ci jàkka ji di ko fayu bor, fekk sahaaba yi wër ko, taabi xoona yi wër ko, mu daal di koy poñe, ni ko Muhammad ibnu Abdullahi, fay ma sama bor bi. Yéen Banu Abdul Mutalib da ngeen a mën a sàcc, da ngeen a jubadi. Omar di daas jaasi ni ngaa duuti ko, yonent bi téye ko, ni ko Omar, loo bëgg a def? Mu ne ko dama ko bëgg a rey. Bàyyil ma rey ko. Mu ne ko déet, lii mu wax rey ko du tontam. Dafa wax séerub yonent ni fay ma sama bor. Ni ko Zayd Ameel naa la bor, waaye bis bi ma la waxoon yëg seegul, gannaaw ëllëg lañ joxante woon, bala moo yegg si ma fay la. Waaye ginnaaw yàkkati nga ba dama fayu si ne Omar ànd leen ak moom yóbbu ko ca baytul maal, wàññi leen àllam jox ko, te ngeen wàññi lu toll ni nangam neexale ko, ndax da nga koo tiital. Bi nga waaxoo wut ko dafa tiit, kon tiitaange jooju am na ci prime boo ko war a fay. Omar ànd ak moom ba ca baytul maal, mu wàññi bor ba jox ko, wàññi lam koy neexale neexal ko, mu ne tekk daal di wax ne ak fiir la woon. Dañoo jàng jikkoy xaatimu nabiyyiina wa imaamul mursaliin, kii mujj ci yonent yi na mu war a mel, nii mu def rek ni la war a mel. Kon ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna Muhammadu rasulullah. Sëñ Xaadim, mbooloo mii ñi ngi ci mën a jur ñu néew lañu. Mbooloo mii ñi nga ci mën a jur ci waajur ñu néew lañu, te ñi nga ci mën a saafoonteel ñu néew lañu. Waaye sa jikko mooy actualité bi nga xam ne moo xew léegi. Ma bëggoon cee sànni ñaari baat, ndax lii xew ci sunu réew mii du jur jàmm, te nit ñi war nañ ko arrêté. Ndax réew mi ay tarixaa fi nekk, ay murit, ay tijaan, ay xaadir, ay laayeen, ay ibaadu rahmaan, ay sunnite, ay catholique, ay libre penseur, ay athée. Waaye nous sommes dans une république, am réew la, nu bokk réew mi, bokk jamono ji. Réew mii nu nekk dañ fee war a jur jàmm. Xam nga jàmm dafa sacré, jàmm waree su koo foyee, jàmm waree su koo caaxaane, jàmm waree su koo porte préjudice. Jàmm dañ ko war a saytu, dañ ko war a te lii jur jàmm mooy kenn ku ne fonk sa bopp, fonk sa morom ni nga fonke sa bopp, bëgg sa morom ni nga bëgge sa bopp. Tarixa yii muy murid yeeg tijaan yeeg xaadir yi, nañu xam ni ñi ngi foyee seen bopp, ndax ñoom ñoo bokk ay noon. Mboo ñi nga xam dañoo jóg yor lislaam ji yees jii di xeex tarixa yi, di xeex sunu maam yu baax yi, bu ñu xoolee nun ci suñu biir ñuy xeexante, di waxante yu bon, di sànnante xeer, di léeboonte, na la wóor wóoral Yàlla ni ñoom lañ doon bëgg am nañ ko, ndax kenn mënu cee tam sa morom ba noppi ñu di la ñu la kile. Nañu xam ni Sénégal gii Yàlla la soob tarixa yi di fi nekk ba faw ñoo fi yàkkati, ndax sëñ Touba Yàlla mënoon na ko fi indi mu ñëw fi ba dem, Cheikh Sidi Hadji Malick Sy door fee ñëw, Alhaji Malick Sy mënoon na fee ñëw ba dem, sëñ Touba door fee ñëw, ñoom ñaar mënoon na fee daje jamono ba dem, maam Limaamu Laay door fee ñëw, wala maam Bu Kunta door fee ñëw, wala sëñ Ndiassane door fee ñëw, wala maam Abdoulaye Niass door fee ñëw. Waaye ci coobare sunu borom ci la fi ñooñu ñëpp bokke nekk ci benn xarnu, ci benn génération. Seen doom yi ne fi xamante, ñu nekkoon fi xamante, li ëpp ci ñoom ñëpp bàyyi koo Jolof, dëkkoon seen dëkk yi sa solo, Mbàkkee ga nële, Afee ga nee, Béelee nga nee, see ci Siina nga nële, dëkk yooyu di dëkki Jolof. Ñi ci des di ay ajoor, bokk réew mi, bokk ak bokk, mag ñëpp kenn ku nekk téye li nga téye, terewul woon ñuy waxante lu baax, di deflante lu baax. Américains yi dañ noo wan proverbe boo xam ne bii dañ cee war a roy. Amérique 50 quelques états la, lépp 54 états la, ñoom ñëpp ñoo bokk benn billet de banque, ñoo bokk xaalis, muy dollar bi nga xam ni juróom benn billet ci gën a fés, muy billet 100 dollars, billet 50 dollars, billet 20 dollars, billet 10 dollars, billet 5 dollars ak billet 1 dollar. Ku ne xam na ni billet yooyu tolloowul, tolloowuñu njëg, tolloowuñu parité. Waaye américains yi fexe nañu ba billet yëpp a tolloo. 1 dollar bi ak 100 dollars bi ñoo ni képp yem, ñoo tolloo mesure, ñoo nuroo couleur, mën nga leen a boole te kenn du ko xam. Noonu la ay bokk di àndee. Sunu Afrique gi seen tur wi moonu gaaf gaa ngi ci tur, muy turu ifriqiyatu. Al ifriqiyatu mooy lu tàqalikoo, lu tasaaroo ak pëccëxoo. Nun sunu 10 000 francs yi daa toll ni ak basang, junni bi di ko dab, 200 bi tuuti, téeméer bi di tuutee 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 tuuti. Ay bokk duñu ànde noonu. Ku ne xam na ni 100 dollars du moroomu 1 dollar. Serigne Touba kuñ koy tuddal tudd dañ lay nax, dañ lay gimiñ. Sëñ Touba amul moroom, waaye na ñëpp ànd, nañ bennoo, nañ booloo, nañ juboo, ndax sëñ Touba bëgg koo wax lu bon mooy wax sa bopp lu bon képp, ndax Yàlla suñu borom sakkul ci moom loo xam ne lii lu ñu war kile. Moo tax nun murid yi sëñ Touba tere nanu nu wax lu ñaaw ci kenn ku mën a doon. Sëñ Touba nee na digal naa leen lu ngeen di xool na ngeen ci xool lu rafet, lu ngeen di umpale na ngeen ko umpale ay rafet njort. Waaye boo xoolee réseaux sociaux yi, léebonte yi ci kër tariixa yi, ku jóg di la wax la neex, loolu duñu jëme fenn, du nu yóbbu fenn, te du genn defar. Yàlla na sa borom dimbali kenn ku nekk la nga baaxle, boo ca xoolee te yem ci doo tooñ kenn, te li nga bëgg da nga ko am. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ô Khadim de Shadid, le témoin sûr de Shadid.